Bañ sa waay, Yàlla taw ci toolam, nga bañ koo bañ a bañ, Yàlla taw ci toolam. Digaama yaay fa mbaaxoo baaya xaana. Ndewooy say Maane ndewo.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum Sénégal, nuyu nañ ñëpp, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm, di ñaanal suñu bopp jàmm, di ñaanal Sénégal gépp am jàmm. Làmba ngi nii toogaat di nuyu leen, di am contentement bu mag, di am sant Yàlla bu wér pour ñëwaat toog ak yéen. Ndax nit lépp lu muy ñaan rek bu ko yoree da see war a góorgóorlu, rawatina ñu lay ñaanal plateau ba Yàlla def ñu woole si plateau bu toll nii muy Takkandeer. Di ñu ma fekk fi ñu baax, ñoo yaatal li ma bëggoon lépp ñu defal ma ko, ñama plateau baa ngi noonu si yow la des. Plateau bi nag am na lu mu leen di diglu bees tàq loo xamante ni ku ne xam na ni làmb ku ko xam-xam ko si commentaire làmb ak décoté ko, te loolu moo si ëpp solo. Ak mbër mi nga xamante ni dafa nekk si jafe-jafe, ma woo ko xam si lan moo nekk si jafe-jafeem. Mbër mi nga xamante dafa am faay, ñu woo ko xamal ko lan mooy faayam. Mbër mi nga xamante ni dafa gañe, ñu woo ko xam ko lan moo ko may gañe bi. Parce que ñun ñoo doon ñaan làmb dañ ko war a yóbbu si maanaam plateau yu mag mu fay wax. Tey boo demee bañ ma jox ma plateau, defe naa nit ñi dañ si gën a am contentement. Te dama bëgg nag képp koo xamante ne yaa ngi abonné pour bëgg a xam si làmb lu leer naññ, luy xoyom xoyom yi te lépp nekk si dëgg, ñëwal si Takkandeer. Ndax Takkandeer daa nekk loo xamante ni foo jëm mu topp la. Moo tax ma gën a sawar si Takkandeer, parce que man làmb laa, damay bëgg tur bu ngande. Ndax bis bu mag nag bu mag rek a see dee, mais bis bu ndaw moom nagu ndaw rek a see dee. Te bii bis bu mag la, nagu mag a si war a dee. Fii nee naa la fi lay xoyom xoyomee. Boo bëggee jeex làmb, mystique, bëre, contact, entraînement, tànk yu baax, dërsio laaf, ñëwal fii si làmb ma wax la si lu dul deñ, kenn du ko werante. Waaw, di jox ñëpp rendez-vous nag pour ñu ñëw si télé bi. Lundi lay commencé, lundi lay xoyom xoyomee. Bu commentaire bi demee, ku si am loo si biir rek, maa ngi lay xaar si bind bi nga wax ma nan lay demee. Bu dee da ngaa bëgg lu leer say publicité, fii lay nooyee. Bu dee da ngaa bëgg loo xamante ni da nga koy wax léegi mu ñëpp xam ko, fii lay nooyee. Tax ñaan nañ Yàlla liggéey si liggéey bu mucc ayib, kenn du mer, parce que Sénégal ñun ñoo ko bokk, kenn mënu kaa xar ñaar. Fett fett nag yàgg na si miir, waaye taxul miir bi daanu. Bis boo amee xaalis boo defaree miir bi, ku ko rombaat ne miir bi miir la. Waaw, kon làmb mi ngi si ay loxo yu mucc ayib, di ñaan Yàlla borom li mu mébét ren mu am lu kawee si njortam. Waaw, ndax boo ko xoolee rek xam ne taalibe piir la. Te ñun dañuy sawar a liggéey koo xamante ni dafa dëggu. Te Takkandeer lépp ay emploi du temps la. Fii avant may ñëw si studio bi, fu ne jaarale nañ ma fa. Man yaakaaroon naa ne studio melul nii kese, ndax plateau bu ne dem naa fa, mais plateau bi bi ma si duggee rek laa xam ne ay liggéeykat a fi ne. Amaana doo ñoon liggéey si làmb sax, mais pare nañ ndax làmb. Kon maa ngi ñaan fan si képp koo xamante ni rek kontaanoon nga si làmb rek, nga aboneel ma si Takkandeer ba mu mën a xam ne làmb am na ay nit ñu koy seetaan. Nga xam ne mbiskit du dem si soos. Ba ma leen waxoon tey laa leen di tekkil mbiskit lan moo tax ma la leen mbiskit du dem si soos. Wax la Ama Baldé Modou Lô, xam nga ne woon naa leen basan gaa nga Pikine, nañ ko lijjanti. Lii laa gisoon moo taxoon ma la leen basan gaa nga Pikine. Après fii lay leeree nag bu lëndee, na ñëpp taxaw xaar te xam ne làmb nga ñëw. Takkandeer moom du yomb, Sénégal la ko war a xam. Avec Baye Fall bi nag tout est possible. Cameraman bu ne gis naa ko, waaye bu takkee laxasaay tey laa ko mës a gis. Kon xam nga ne làmb Sëñ Tuubaa defaral na ko mbiram. Yàlla na Yàlla dolli xewal Sénégal gépp gis seen bopp, mu gën a neex, gën a jéngu, gën a góorgóorlu. Je cogne, je attaque et je gagne. Ku yor say bagage yu yàqu toppaleel, ku yor sa xuloo toppaleel. Làmb ngi ñëw, làmb lay suivre, làmb lay wax kese, dara du xew. Ngeen baal ma, ñu joxe rendez-vous ba beneen yoon.